Sunuy batang génn sunuy mbóot la Human Rights def. Tribune yéene kaay ne mbaa kay ñu futt ñu ba ñu ne tott tottaaral def nu yaramu neen na réew mi doxee daal. Réewum Sénégal ci gàttal la organisation bi lañ bët njëkkee ko nag ci jàppinu maa tey ak ku la neex jàpp gi ci réew mi. Human Rights ne dooleel nañ lool dik fii ci réewum Sénégal, teg ci nag tëj gi mel ni tulleeg Mali, kaso yi fees dell, 37 ci kaso ñoo nekk ci réew mi. Ci 2012 rek denc nañu fa lu toll ci 8,428 ci ay nit. Rëbës rek lu toll ci 1900 ci ay nit lañu fa làq ci kaso boo xam ne 800 ci ay nit rek la waroon jël. Kaso yaa ngi fees dell. Rapport bi ne garde yi di raye yi 49 ci ay prisonniers faatu nañu atub 2013 ci réewum Sénégal, te bu yàggul dara faat nañu fi ab prisonnier, ay garde pénitentiaire ñoo ko def. Ñu ngi ci liberté provisoire di xaar sërub àtte. Rapport bi ne pareegu ma de. Sénégal njaay gii policiers yi laa ne ñooy bëgg rey askan wi, di leen dóor ak toroxal. Xoolal ma Bassirou Faye mi ñu tuumaal ne benn takk der moo ko faat, ma ngay xaar atteem ca kaso ba moom policier bi. Teg ci nag ñoom takk der yi dugg ci néeg étudiant yi, yàqate seenu alal di leen dóor. Rapport bi ba tey ne réewum Sénégal gii nit amul sañ-sañu wax li ko neex, lu ko may caabi féetala gannaaw. Ku ko weddi laajal Samuel Sarr ak Bara Gaye. Te it kon presse bi li ëpp ci ñoom taskatu xibaar yi nguur gi da leen tënk, donte nag am na ñoo xam ne nii am nañu sañ-sañu critiquer ak wax la leen neex ca gouvernement ba. Rapport bi ne terewul fii ci Sénégal de dañu fiy harcelé, di fi agressé ak i tëj ay taskatu xibaar. Tribune yéene kaay ne ma ay mbay bi le rapport jeexagul de. Nee na réew mi ku fi manifester te buur àndu ci ay caxat-caxateeg dóore am fi. Réew mii di réewum Sénégal yoren gi bon na lool, mal gouvernance, impunité am fi, def sa njombe te dara du la ci fekk. Réewum Sénégal fonctionnaire yi day ñooy sàcc alalu askan wi di noos te kenn du leen mës a tëj, ndax nguur du ci mën tus wala mu leen di bay bayal. Rapport bi ne sauf Karim Meïssa Wade mi nga xam ne jamono ji ma nga ca loxol yoon. Rapport Human Rights bi ba tey ne ger dafa defu kër réewum Sénégal, samp fi gannaawam ne du fi jóge tey, du fi jóge ëllëg cay Sénégal njaay. Le Populaire ne ma mane ki teewal Banque mondiale ci Ndakaaru yi de xas la def réew mi. Nee na réew mi ñu ëpp ci askan wi amuñu xëy ci xaalis bàjjo bi l'argent. Réew mi ko di jeene waxtu woowee nga xam ne l'argent ña ngi koy wër ci côté bu ne di ñaxtoo ko sonn. Jigéenu APR yaakaar ca diwaanu Pikine ñoom ña ngay rayante ci seenu biir di xeexoo gajjante ka mattante ja xaalis bi leen Macky Sall jox barki Dembo Njaay. Ñoom jigéenu Pikine xeeb lool seenu wàll ba di ci rayante. Wàllu Atepa ci enquête IGE ak Cour des comptes moo koy lijjantil boppam. Le Témoin yéene kaay ne ma dafa weddi ba pare nag tuumaal ñaaru kërug l'enquête koppar yooyee. Réew mi ne ma teg ci nag moom Atepa andi ay preuve am ne ko fàng nag ci xët mu njëkku yéene kaay bi. Ay preuve ñu dul fay impôt mi ngi nii ci Libération yéene kaay. Mu ne ma ay milliards yi milliards la société yu ci mel ni CNCAS, LONASE, Assemblée nationale, Poste, CICES, SDE, COUD, Conseil économique social environnemental, hôpital principal, Entente Cadak-Car ak Le Soleil yoreel fisc bi. Mu ne ma société yi ma lim de ay milliards la ñu yoreel impôt. D'accord day la mu yoreeloon impôt jox na ko ko. Tribune yéene kaay ne kayit yiy firndeel payub 2011 jàpp 2014 mi ngi di ay taxe municipale nag yoo xam ne nii fay nañu ko, di weddi ay waxu Barthélémy Dias. Libération ne ma coow li daal mooy Barthélémy Dias maire Mermoz Sacré-Cœur ak Alioune Ndoye maire Dakar Plateau dañoo nag bëgg caxat-caxatee yoon. Conseil d'état bu 25 août 2005 moo tëraloon payooru taxe yu yees yi. Kon maire wala maire yi mënta xëy ab bés rek yokku ko, mënta ne ci lu dëppoowul nag kon ak tëralin gi lay doon. Te sax ñoom régie yi, Libération yi wax ba tey dañu leen yàgg ndax ci payub impôt, ndax 2005 ak tey ville de Dakar yokku na tarif yi ci lu conseil d'état àndul. Terewul nag kon ñoom waa publicité yi tarif yu bees yokku yi lañ doon wéy di ko fay ba bés ba leen conseil d'état ne niib jàpp ne nag borom publicité yi ak maire yi bu kenn yokku teg bu kenn fay lu weesu li ma tëral. Lii Libération ne ma waay waay yaa xayti mu laa day wane ne kon bu yokku dee am ci réewum Sénégal, rawatina ci taxi yi, conseil d'état moo koy dëggal mu tàmbalee dox, waaye du benn ak maire yi wala benn maire dem màkk yokk ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma nguur gi teg na ci 200 000 francs di 40,000. Le Soleil yéene kaay ne ma di ko waaja nag privatiser. Maa nga ca làmb ja, Ama Baldé dàq nañu àtteem ba 7 fan ci weeru suliet, waaye ay mbiram doy na waar lool buñ sukkandikoo ci Tribune Sport, ndax nag mbir yëpp taqal Ama Baldé dugg na ni Rouba Gay ma daane loon doomu tubaab ba. Tribune Sport ne ma beneen mbërë ngi nii de moo gën dugg Ama Baldé, boo mayul rëbës ma nga koy yoot. Ma ne ko kanam, mu ne ma xanaa Abdou Diouf ca Géejawaay, moom mi day dóor la ñu ko tëyee, ma nga ca commissariat bu Géejawaay di xaar nag ñu wanale ko ak procureur. Ma ne man de mbir mi leen a koy faj, comme daal ñoom dañuy dóore, ku ci romb mbër dawal mbaayit nga jël say loxo taf sa kanam balaa kurpañ ba agsi. Xaral ma noppi sax ndax damaa xiiboon te talu may.